Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa xulafaihi wa man hada bi hadi ila yawmi din. Kon sëñ Cheikh, ñu gàttal rek ndax sama mbokk mi sëñ Cheikh li mu ubbi ak li wax te jataayu fii la woon rek, mënoon naa doon tëj gi mu dina gën a rafetal jataay bi, loolu laa gisoon. Waaye comme yaa na ko kii rek, ñu sant Yàlla, sant ci jataay bi, ndax mbirum sëñ bi bis bu ne nii lay mel. Te xayru umóori xawaatimaha, mbir mu ne mu gërë ka ci am solo. Te tëj bi yi jàll teewuñ ko, waaye def naa tëj bi am na solo ci jaar la ko ci sëñ bi, ci mbokk boppam sëñ Seexuna bi li mu wax ak jëwriñ sëñ Ismaayla mi. Def naa sëñ Fall, def naa li ma benn mbokkum géwél doon wax naan couleur nga jotaay bi, ñoom def naa couleur na jotaay bi, ndax téere bi sëñ bi doon jàng, mbokk sëñ bi ñëw na te rafetal lool nag. Na kon fa naan samay ngànt ma doon bàyyi rek mu doon tëj bi. Waaye sëñ Seex, comme noonu ko ko bëggee, ma yëkkati doon te ñaari kàddu, ay kàddu sant lay doon, ndax dafa naa waxtu jot na te imaam bi ñëw na. Di sant ñi doon liggéey ci téere bi, muy fulku bi, ci weeru tedd wi. Ñu ngi ko waxee taarixu téere bi, lu ci bari am ñu xamutoon, waaye wax yi bari na, waaye boobu nga wax defe naa moo ci gën a siiw na te kilifa nga tuddit. Defe naa jegoon na sëñ son bu te defe naa war naa luñ ci am ay delluwaayam war naa wér. Kon am na solo ñu xam ci lool ci fulku bi. Waaye li ma ciy dool da nga defe naa àggoon na ci. Bu dee sama téere bi moom dina xaw a compliqué, ndax sama téere bi Nooru Daare ni siiw na ci. Bu dee sama naa nga sëñ bi dafa barile, dafa barile, moo tax gisoo addis yi ni muy amee jafe-jafe ci ñenn yi, ndax yonent bi alayhi salaam day wax ak diw, sëñ Ismaïla wax ak sëñ Xaali, wax ak kii, wax kii, yëpp doon dëgg ba noppi du mel ne buñ dajee am ko waaye du bee. Waaye sëñ bi bu ne sama téere bu moom li gën a siiw mooy Nooru Daare, donte am na yeneen nag, ndax xidma it am nu mu ko doon wax nangam nangam. Moo tax bu ngeen ñëwee di bëgg a tudd seen daayira boobu, mu leen tee ngeen a boole woon rek gaañ yi, ndax gaañ yi dañoo xaw a bari. Moo tax mag sëñ boj duggoon it di leen lijjanti noonu lay lëjee, ndax ku ne am na lu la déey, te comme la lu la déey daa fees say nopp du sëkk. Waaw, lu moo tax. Waaye fulku bi daal li ci doy waar mooy xam naa ne gis ko moom daana am ci waxtu woo xam ne dañ koy yëkkati gaal yooyu ngay wax, mag ñi xool ko mu delluwaat. Moo xuraane yi ak nangam yi ci sëñ Saaliw source la moom it nga am ko gis ko moom doon lu yomb. Waaye gaal gam nekkoon daal daanañ ko génne léeg-léeg ñëpp xool ko du téere ba. Waaye nag booba ndax xamoon nañ téere ba wala kii, waaye daal yombutoon a gis, yombutoon am te fonk na ko, loolu doy na. Waaw, sëñ Basiir bi ñëwee di ko dundal, ndax moo ko doon toog di ko dundale noonu, sëñ bee ko doon dundale toog, loolu moom dina des na maa wóor. Xam naa yéen gëstukat yi waxtaan yéen gëstu, waaye xam naa sëñ Basiir daal bi ñëwee gën naa ci di ko dundale neeñ ko dundale ca njaareem. Waaye ndax sëñ bi amoon na jot toog nii ñu ko jàng di ko lu dul gàmm, njott ma ko. Waaye nag recette la rek, dégg yi day bari, waaye ndax jëf ju bare, jaloore yu bari, wax ca bari ci. Sëñ Tuubaa mooy jàmbaar, yëpp yëpp noonu lay mel rek. Waaye ku nekk la nga xam rek ngay wax, ndax ku fekkoon mu def nii nga dem nettali ko te muy dëgg, keneen fekk mu def nii nga nettali ko te muy dëgg, ñëpp dañuy wax dëgg te xaal yi day bokk. Kon sëñ bi doon benn xaal. Waaw, moo tax kon sant nañ baax. Waaye daal li gën a rëy te mën ko tënk ñëpp d'accord rek mooy fulku moom téere bu rëy la, lu garaaw la it, jàng ko it lu ndax sëñ bi digle woon nañ jàng ko, ndax amoon na ndigal jàng ko, waaye amee nañ ko ci ku sëñ bi jox ndigal, ndax li yoonu murit kenn du ci Sos mën ngaa jekk-jekkal nag, defaral defaraat, waaye sos ci dara moom, ndax lépp daa mat bi ba mu demee. Loo xamutoon rek daf ko. Waaye téere bi moom toog jàng ko moom àgg, ndax daanañ ko def ci kanam sëñ bi wala mos naa am wala gannaaw wóorut. Waaye sëñ Bassirou doomu sëñ Tuubaa nga xam ne delluwaay bu siir la, boo xam ni looy wax daanaka ci sëñ bi bu bëree tuuti rek bu ñëwut, sëñ Mat Lamin ñëw, daanaka sëñ ñëwut dina doy waar. Kon def na ko, kon loolu doy na waar, doy na sëslaay ci wet googu. Waaw, ñu sant Yàlla baax nag, ndax ni ñuy dundalee weeru koor leer na ñëpp ne sëñ bi nii la ko daan dundale. Ci tabe gi, joxe ñam, ci jàng yi, ci yëf yi, nii la ko daan dundale. Kon it ñu dem ba sun mag ñi ak sun waajur yi taxawee ko taxawee mu nekkoon njaareem, man mi jàng fa daan ko teewlu ji nga xam ne daanaka njaareem rek moo ko amoon fulku. Ba tey ki fa nekkan ka ko daan taxawee ci njaareem di joxe jukki ji sax tey doon sëñ Touba di ko defee ci Touba, ñu yaatal ko boobu ci ay mel na ful gi gën a yaatu. Kon loolu tawfeex la gu ñu fekk, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, ndax am na suñu maam yi damay wax ne jagoon nañ àgg te xat yu bëri gisuñ ko, ñu ngi gis yëpp demaguñ fenn. Am ba jës maa waaye yenn yi ñoo xam, waaye maam yi dund nañ ba faatu, xasida yi ñu gis ñun gis ko, surtout xuraan yi ak yenn yi ak silkul jawaar yi yu bari yoo xam ni mag ñi gisuñ ko woon. Ndax sëñ Saliou sax bi mu ñëwee ci des ayam bi mu tasaaroo ne sàllaw dañ ma ko téyeloo woon de, kon bi mu tasaaroo yàggut, ndax man am naa mag mu doon wut ci silkul jawaari ay kii rek ay jamono 1971, dama ni wax nga ne 100 000 la doon joxe koo ci indil dara, te ay feuille la ci amoon rek. Te boobu jamono kon xam nga kon dégg woon kon yëf yi ñun am nañ tawféex yi dajeek yëf yi yomb, waaye ndax am nañ fullay li sëñ Ismaïl wax, am pas-pas imma aliya jooju ba am tuuti ci la mag ñaamoon, donte bu ñu leen mën a dabit raw sunu maas. Waaw, kon daal sant naa bu baax, di ñaan jotaay bi sëñ Cheikh moom mi ko doon taxaw ak kuréel daayira yi ñu fi dugg ñëpp, li ñu fi gën ci lu baax te sëñ bi am ko, ndax sëñ bi sëñ Saliou ne Yàlla daf ko rus, te li mu ko mayit wax naa ko dem biig ci kii bi, may mi bari na lool. Kon mayum yooyu sëñ bi taxoon ñuy def, kenn ko ni nga ci bëggoon ci lu baax Yàlla nga ko am. Dañ rafet njort ci weeru tedd bi ñu ko def. Pàkk bi waxoon naa ne borom it doomi sëñ bi la ci deret, moo joxe turam, mu dëkkoon fii di liggéey li sëñ bi waxoon, di dimbaleen mbokk taalibe yi ci taalibe ak dimbale, ndax amoon na pàkk yu bari yuñ ko joxoon, mu ne suuf si fii daan ne nangu jaamu Yàlla. Kon nangu bëgg jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ bi jaamu Yàlla yi moo ko indi woon. Ñun nit boo def ne moon fi ba, ndax am na barab yu gën a neex a dem ci ñu nuy seet, am ñu gën a neex a jaamu Yàlla. Waaye defe naa bu ma nekkee fii ni ma yëgee ak murit ci jaxasoo gi yëf yi, bu ma nekkoon foofu du ma ko yëgee. Kon seen tawfeex ngeen. Li ma doon wax sëñ Mor Ndiaye daaray làmp rek ne ko da ngeen nuy wetli, nu leen di wetli. Am murit mënta wetli ko ku dutu murit. Kon nag mu wetli ko ngeen ñuy wetlante, ku fi dugg ci kër gi rek jàppal nañ ne dañuy wetli koonte ci sëñ bi, waaye du ma kilifa kenn, ndax sëñ bi mooy sëñ bi. Ngi sant sëñ Ndiaye. Ah waaw, moom de at mu ne xam naa Yàlla ak lu baax day jafe. At mu ne mu ñëw defal nu ko te mën na ko lool. Yàlla wéral la. Lu may wax sëñ Cheikh Moussa, bu ma féexee naa la invité sama bopp nga jàngam, ndax jàng mi neex na tubaarkàlla, ndax Yàlla fay la yiw. Di sant it sëñ Malick mu ngi doon taxaw, wax naa ko ci at mu wootee, saa bu ma wootee wax naa ko, sant ko, ndax taxawaay yi diine dafa metti te daa neex, ndax jëwriñ yi buñ yàccee taxaw ñu topp gannaaw dañuy taxaw, te saytaan dafa am doole, lépp looy dox ci Yàlla rek da ngay dem ba tàyyeel. Boo gisee weeru koor yi ñëw di soññ jullit yi, boo di àjjuma di soññ yenn yi yëpp, Yàlla danoo xam nit daa gaaw a na sax. Te defe naa waaye ba maa ngi koy wax toujours at mi yëpp suñu Seex mu di nga ko seet sama jotaay yi ma koy bëgg a wax. Kon lu may yëg la, lu may gis la, lu may xam la. Bayit sëñ bay jaxate boobu, ndax sëñ mag ñooñ sëñ bi leen fàggu. Dama ko mokkul nag, man mokkal taalif damaa jafe. Xam nu mu demee noonu, waaye xam naa daal li mu bëgg a wax, murid bu taxaw baaxut, ndax ku taxaw te ñun ñu bari ñun taxaw mooy suñu mbir, ndax saytaane mënta teg kenn départ, ndax ñuy départ ñoruñ ko sax, mën leen dimbale si départ bi ñuy dem, waaye boo demee ba ci biir xam ne di nga taxaw la bëgg, te Yàlla it ku taxaw la bañ. Waaw, dox bi lu mu yeex yeex bëgg na. Sëñ Saliou mi nu baan baax nee na su yoonu ko ci nekk loo kii kii rek, dox bi yeex yeex rek suñu borom moom da lay gàttan, waaye taxaw moom lay bañ, du jéego yeex yeex, te seytaane daa bëgg ko taxaw moom. Taxaw googu nag wax naa ko ci kii moo ko dugal ci xol bi, nga naan bu ma jébbaloo ba tey aw ma xaalis. Ah, kon la woon sëñ bi leen wax kaay jébbaloo am xaalis.
Boo jëwul ba tey nangam, boo jëwul nangam, gis sa bopp, gis sa bopp, gis sa bopp, te xamoo ne bis boo ne li ma doon wut sëñ awuma ko rek, sa yaa ngi doon bëgg a àgg. Kuy bëgg a àgg rek mooy xalaat noonu. Li ngay ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan si, di ñaan di dem, di dem, bis buy bëgg a ñëw ci la seytaan dugal sa xel, man mi gis dootoo gis sa bopp, ndax boo taxawee rek loolu rek la bëgg. Kon Yàlla musal ñu ci moom. Defe naa ko déggoon li kii doon jàng, sëñ bi dàkkul na ko, dàqal na ko, defal na ko. Waaye nag ku génn biir làkk bi, problème dina am. Kon nañ nekk biir sëñ bi rek. Ñu ngi leen ndokkale bu baax ci weeru tedd wi, di leen ndokk guddi démb, di leen ndokk jotaay bi, ñaan mu doon fulk yu bare bare, ñu fekk lu bare bare bare, ba jox ko suñuy sët ak suñuy sëtaat. Te ñaan yëpp nag ak yëpp ñu boole ko jox suñu kilifa. Ndax sëñ Moustapha Fall waxoon na ko, yanu ko seelukat du xam xëddeen di ret. Waaw, te sëñ Mountakha mi nekk suñu xëddeen, nekk sëñ bi, yiw lu mu ko gën a am, am ko gën a wér, suñu tawfeex gën a yokk. Ñu jàng lépp nañ ci yéene Yàlla sotti ko ci moom, ci wér, ci mucc, ak moom kilifa yi dox suñu diggante ak moom, ak kilifa yi toll ne suufam ñëpp, ak suñu kilifa yi lislaam yëpp. Ndax Sénégal, Yàlla doon ñu jàmm, dolli jullit ci àdduna bi yëpp, ndax benn fulku jullit ci àdduna bi yëpp mën nañu jabarkal te du jeex, ndax li sëñ bi di deyal ak borom. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, jartut limaat ñi ngeen doon lim, ñi leen jàppale togg yi, ñi leen joxe ci seen poos. Ndax sëñ bi tudd na léegi Cheikh Moustapha, ndax tudd yoon wi te tuddoo ko dina jafe, ndax tàmbali baa tax far làqoo man du ma ko def. Léegi sax la xew xewutoon ci murid bu njëkk, murid daan bëgg sëriñ sëpp. Waaye Cheikh Moustapha li mu wax ne ka ko ne woon dama lay jàppale, sa yan bi daa diis, yërëm ko ci, mu ne ko mën nga maa jàpp, loolu rek mooy ñun ñii ñëpp. Comme ne sëñ bi yëf yi diis na, waaye boo ko xamee cosaanam rek, xam sa bopp, day woyof. Lu la gaar nga xool sëñ bii rek, lu la gaar ci bu dee banque, sëñ bi woon na wër ñett dërëm Kajoor gépp. Kon mosoo banque noonu, te moo tax ngay dund ak xéewal yi. Ma ne boo banquee ñett dërëm, sëñ wër na ko atum la mu Kajoor. Malaanu sëñ ma jëb dégg ngeen ko. Ah, xisa bu sëñ wër te dëgg la. Kon mosoo banque noonu. Bu dee koor gi, wooram ka ca Gabon gi metti yooyee, woor ba noppi doo am lu mu doge, de doxe ñax, doge ñax yooyu sax. Kon bu daaxal xaalu, boo xalaatee foofu te am jom tuuti, di nga mën a dem. Bu dee say mbokk ak kii la ak ñoom, dama ne ba muy sañ Daaru Salaam, ba maam Cheikh Fall jéblu, da koo sañ dem fële, tudd ko Daaru Salaam, bëgg jàmm. Waaw, parce que comprendre uñ maam Cheikh Fall, comprendre yëf yi, te it moom comprendre ay mbokkam, te bëgg jaxasoo ay mbokkam. Kon ku say mbokk xatal, nga dem sëñ bi xatoon na ci mbokkam, donte ñu baax lañ woon, waaye dégg guñ woon li muy wax, dégguñ, xamuñ woon li muy wax, yoon yu jëmit kenn mës koo waxit nag. Waaw, ndax moo jaaroon fu kenn xamagut. Kon te nit yi ay nit dong lañ, waaye donte ñoom ñëpp baax lañ. Kon ku say mbokk xatale, xalaatal loolu. Ci la jël 3 kilomètre diggante Mbàkke Daaru Salaam. Bàyyi leen dëkk mu war maa leen tey dox mbokkam ba dara yàqu ci ñoom, dara yàqu, mu def fa bëgg jàmm. Nga xam ne soxla wu koon sax bi mu kii daa may borom nga dëkk ba ak dongee, kon jàll feneen. Waaw, kon ndax sëñ bi kenn du ko rey, waaye da ngay mën a muñee ci moom, ndax buñ ko tuddee sa xol jooy, bu neen def nañ ko lii kay, ba la dalee nga mun koo muñ. Waaw, kon bu dee dund ko naqar nag moom, ngir suñ dund gu neex gi, sëñ bi 33 ans ci loxoy tubaab bi lépp, te bu ñëwee dañ ne ko sañoo jóg fii, sañoo jóg fii. Kon lu murit bi xalaat, bu xalaatee sëriñam lam daj rek mën koo muñ. Kon Yàlla def ñu tawfeex ba ndax saytaan liy metti ci lay jaar ba nga yokkat, ba nga tàyyi, ba nga tàyyi ci Yàlla, te loolu rek la bëgg moom, ku nekk daas rek la bëgg. Waaw, kon Yàlla saxal ñu suñu gëm ci weeru koor gi, xam ne Yàlla ñu yokk dugal ñu allazina qaala lahumu naasu inna naas qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum iimaanan. Ndax fazaadahum iimaanan jooju, bul ko xool ci rek ku lay gaañ, ku lay kii, ku lay nangam, ba ci dañuy wax ne muñ ci koom mu kii sax moo gën a jafe. Waaw, parce que loolu saytaane koy def. Lam poste kii woo dara, kii woo dara. Bu soxna su mel leen kii daal, ah, gisoo sa morom yi, gisoo sa nawle di, déedéet, gën a guñ la. Ay taax bu doon yooyu rek, gën maam ñu doon jébbalu wut su noonu ay taax. Xol bu defaru, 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 bàgg ci Yàlla. Loolu ne wut te sëñ bi ko wut ba tey am ko ci. Ñu ngi leen sant bu baax, di sant sëñ, ndax li ngeen def yombut. Bàyyi seen daraja, bàyyi seen yëpp, bàyyi seen koor ak koor, ñëw taxawi kër gi, waaye rek kër gi ñoo ko bokk. Ñu ngi kontaan bu baax, di leen sant bu baax. Sëñ Fallou, sama waa Dakar ñoo wax naayim ne la sama naayim la moom. Sëñ Mountakha bindoon na ndax kër gi yëpp ma leeral leen ko. Man fii baa xëccu dara te taluma ko, mënuma ko, te yarewuñ ma ko. Bi ñu joxee kër sëñ Touba géej jumaa ji ba mu noppee, Daanaka toog naa ay weer di ko taxawee. Metti loolu, daanaa jóge sow alxames gont ak si 3 heures du matin, bëgg a bind xutba, bëgg a nangam nangam, gis loolu. Waaye ndax booba it ñàkk a gis sëñ bi ba toog ak moom, ndax xam sëñ Muntaxa ku ko bëgg te xam li mu yenu, di nga ko may boppam. Ba mu féex ak moom, siyaar ko yomb na, waaye féex ak moom bokk mbir jafe woon na ma. Mooy yoon yooyu ma doon ñëw. Daanaka dem naa ba ma demee ba toog ak moom it, ba ma laajee, ma jox ko sëñ bi ak sëñ Baara ma fa ne, wax ko kër ga, wax ko lépp la mu doon xam ci xam-xam beeg xikma bi. Ci bi jël kayit bind. Waaw. Ne diw mi ji na ko jiite, diw mi na topp, diw mi na ko topp. Ñoo ne ko ndax comme yu gis ko yombut, toog moom yombut, te murid yi sëñ Tuubaa yi moom ma leen, sañu ma ci. Ma ne ko bilaal ak jëf yi ak jëf yi, ma ne yooyu moom mën nga koo sajul sa bopp, nu ko saxal kii rek, kii naa ci kër gi. Kon sëñ joxoon na ma ci responsabilité. Ndax yeneen yëpp dama ne lu ci saxal kii rek ànd naa ci yow. Waaye imaam ji moom nii la, nii la, nii. Waaw, bind kër bi mi nga génn. Kon nag ñu ndokkal leen, ñaan leen ngeen gën caa def yitte ba mu doon barabu sëñ bi, ba murid yi gis seen bopp, jullit yi Yàlla yëpp gis seen bopp. Ndax feek sëñ bi nga koy moom rek, ña ko yor di ko doxal ni ko sëñ bëggee, ku fa dugg rek da ngay sant Yàlla. Waaye bu fa kenn duggee xolam ñuq ñuq wala mer rek, di nga cee dugg lu sëñ bi. Te lu sëñ bi moom rek jullit yëpp ak moom. Ndax jullit murid dadul tooñ kenn te du fayu tooñ. Loolu sëñ bi waxoon mag ñi de. Jullit murid dadul tooñ kenn te du fayu tooñ. Fii sëñ Abdou Guèye mii nga tudd, sëñ Alassane Ndiaye tudd, mag ñi murid yi ay benn benn lañ fi woon, waaye seen jikko ju dafa taxoon ba ko njaxasoon ñu bëgg la ba dugg ci yoon wi. Ndax dañ du tooñ kenn te ku leen tooñ ñu baal la. Daa ko wax ne murid yi ñu doon wax sax seen kuur yi bañ ko yor di gën a ñàng, booba lañ gënoon a baax. Ndax buñ meree moom seen bopp lañ koy dóor di. Mos ngaa gis ku murid ya rey, kuñ dóor mos ko gis. Luñ mer mer boo waxee sëñ bi te booba daa wax sëñ bi, waaye kuñ wax sëñ buñ mënuñ koo muñ kuur yooyu seen bopp lañ koy dóor ba seen xol seet ñu dem. Kooku nag jikko ju rafet noonu, kooku ànd ak moom faaw faaw nga bëgg leen. Yàlla Yàlla def ñuy murit, def ñuy saadix ci kër sëñ Tuubaa yi fi nekk, juróomi kër yeeg sëñ ñëpp maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Dawaayir yi fi ñëw yëpp, sëñ Cheikh boobu lim mënuma leen lim, maa ngi leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ci weeru tedd bi. Xam ne sëñ bi waxoon nag sëhrul amaan wal munaa wa fay daan. Yàlla Yàlla def na lim ci jege ci jullit yëpp bi barakati Xaadimul Xaadim. Kullu aamin wa antum bi alfi alfi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suma jàll sukkuran jasilan, soxna yi sukkuran jasaal jasaal awfa. Ñu ngi sant ñëpp, sant góor ñi ak jigéen ñi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono. Man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.